Waaw, sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu wéer a wéer a wéer wéer. Maa ngi leen ngi si jàmm. Voilà, tey gars yi di mu doon laaj PES 2021 comme modèle, benn modèle bokk ak bi nekk Play Store, boo xam ne day am ay Liverpool, ay Atlético Madrid yoo xam ne day leer naññ, ay Dortmund, ay Real, ay City yëpp, boo xam ne day am bu leer naññ, bokkut ak bi nekk Play Store. Xam bi nekk Play Store du génne yooyu yëpp. Léegi bi moom da koy génne naturellement. Gis nga, Liverpool a ngi, Chelsea, Tottenham, Inter Milan, Dortmund, Royal, yëpp ngi ci. Voilà, championnat Angleterre ngi, Aston Villa, Newcastle, Burnley, Brighton, Chelsea, Arsenal, yëpp ngi ci. Pare nga dugg championnat France, gis nga Lille, Marseille, Paris Saint-Germain, Nantes, yëpp ngi ci. Nga dugg championnat Italie, gis nga Juventus, ay Roma ak Atalanta, gaa yëpp ngi ci. Nga dem championnat Espagne, Barça, Real, Atlético Madrid, Villarreal, Alavés, Osasuna, Séville, Betis. Nga dem championnat Allemagne, gis nga gaa yëpp ngi ci daal. Waaw, mi ngi noonu, sëb bi mi ngi noonu, c'est très facile pour jël. Léegi sëb bi pour nga am ko yomb na trop. Après da ngeen di dugg sama biir vidéo bi, ci description bi dinaa dugal foofu lien bi. Léegi ngeen jël lien bi. Boo leen jëlee lien bi, day dem directement Google. Léegi boo leen duggee Google, ngeen jël virus bi. Virus bi nag dina yàgg, mais virus bi xam na bi nga jël sa Play Store, xam boo am na virus. Boo duggee ci dossier, am na virus. Boo duggee ci dossier, dugg endroit, après nga dugg op. Boo duggee op, da nga gis dossier bi ñaar. Léegi bi ci kaw ngay bàyyi, bi ci suuf ngay dindi, mooy bi commencé P boobu ngay dindi, supprimer ko sa téléphone. Après nga bàyyi bi ci kaw. Léegi bu bàyyi bi ci kaw, léegi virus bi boo ko jëlee pare, nga boole ko boobu, mu nekk ñaari virus, nga copier ko, daa koy dugal foofu ñu ànd. Xam nga fi ma la wax. Après vidéo bi ñaa leen ko war ni ñu koy copier. Léegi nag application bi nga koy copier, sama vidéo bi jàll dugaloon naa ko, moo nekk boobu. Après dinaa ko def ci biir ngeen gis ko. Application bi ngay jël fi nga koy jaarale, fi nga koy copier. Léegi boo ko copier, après boo duggee rek mu dox, très facile. Léegi xaaral ma avance vidéo bi pour mu wan leen ko mu gën a gaaw. Voilà, léegi kii bi jeex na. Léegi da ngay dugg ci application bi, mi ngi noonu. Léegi boo ko duggee, nga recharger virus bi ci nekkoon, bi ànd ak PS bi ngay dindi, bi ci suuf lay doon. Boo ko bësee, après da lay dugal ci virus bi, nga dindi virus boobu. Boo dindee virus bi ba pare, bu fekkee da ngaa bëgg lu gën a facile nag, da nga koy dindi avant ngay jël kii bi. Wala bu fekkee da nga ragal pour boo ko jël dox, da nga koy di ci ba pare copier ko beneen dossier. Bu fekkee doxoon, nga jaar ko. Boo ko supprimé ba pare, après nga dugg ci dossier bi, nga xool virus bi fi nga ko jëlee woon. Virus bi ci download bi lay nekk, nga bës download. Boo ko bësee, téye ko bàyyi. Après nga dugg ci sa bi. Boo duggee ci sa bi, da ngay dem direct ci biir dossier bi. Après nga xool, nga recherche Android. Gis nga Android, boo ci duggee nga bës, après nga dem ci op. Léegi op bi boo ci duggee, après da ngay xool fi sa bi nekk, muy noonu, nga bool ko virus bi. Boo ko ok rek mu dem, c'est très facile. Après nga dugg rek jouer. Ok, merci beaucoup.
Don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me.